Go.
Tiituma, tiituma ci fan laa jëm, tuma tiituma ci, waaw waaw. Tiituma, tiituma ci fan laa jëm, tuma tiituma ci, wo wo wo. Tiituma, tiituma ci ti lay si, tuma tiituma ci, waaw waaw. Ñaalu gi naa ku daan jël. Ñaaw bañ naa ku la am jël. Ci gore bu doon jaay, kon ma jënd jaay.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci seen liggéey, di ko rafetlu tamit. Waaw, di am mbégte rek jàkkaarloo ak yéen pour mën a waxtaan ak yéen tuuti.
Aca, tey ñu kontaan fekk si la fii si kër Papa Diouf, mu nekk bés bu spécial, émission bi di G Time Star. Tey nañu seet suñu star, kenn la muy Papa Diouf. Tey rek nga daal di joxe sa témoignage si Papa Diouf mu di bés.
Dëgg la Pape, pour ma joxe sama témoignage ci Pape, dama ciy sawar, dinaa ci kontaan trop parce que kër gi sama kër la, sama kër musicien la, sama kër artiste la, sama kër xarit la, en même temps sama kër goro la, parce que sama sœur a ngi ci kër gi. Bon, donc pour ma def témoignage ci Pape, man dama koy mën. Tey ma ànd ak mbégte nag ñëw tey fekk fi leen, fekk leen fi, fekk fi lii tey muy loo xamante ne ni lu mu mérité la, parce que Pape, pa bu Sénégal la, pa bu adduna bi la. Oyof na, baax na, yaru na te mën na métier bi, mën na liggéeyam te xajal na ci ku nekk. Moo tax te tey damay bëgg pour tey ñëw fii ci kër gi, fekk fi waa kër gi, en même temps fekk fi fans yi. Luy xol bu sedd kese la ma def ak mbégte quoi, parce que Pape liggéey na lu toll ni ci aar bi.
Aca, mu nekk relation boobu su ma gisee tey relation entre artistes, parce que ku ne Niang Ballo xam ne artiste bu mag la, ku ne Papa Diouf ne artiste bu mag la. Kon alors relation artiste entre artiste lu mu war a mel?
Dëgg la, xam nga métier mi nga nekk di ci yëngatu, nga gis ni tamit mu nekk ci métier art bi di ci yëngatu, cofeel day am. Même bu dul dara, sama xol dafa sedd ci moom, parce que li muy def daf ko mën, te bu koy def da ngay gis daf koy jox ak xam. Te man damay bëgg façon bu mel noonu. Moo tax moom ak ku mel ni moom dama lay bëgg soo nekkee ci art bi di ci yëngoo comme moom ni mu ci yëngoo nii.
Maanaam yow gaynde nga.
Waaw, effectivement.
Moo tax waa Gaynde TV la TV sa micro.
Ñoom tamit ay gaynde lañu, tasanteeg ay gaynde, loolu mbégte la.
Aca, di kontaan ci yow.
Waaw, di bëgg ci yéen bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax liggéey bi ngeen def bu leen dellu ginnaaw, ci kam ci kaw ci kanam ci lu baax.
Merci père.
Ndey Awa Baawo ak Soda Baawo, Baawo yam ngoone Baawo yu ga dige borom segg jaayu bu segg jaayoo garab yëpp ba fàqandooy Faatu Baawo. Bilaay man nangul naa la yi Faatu Baawo gañ sirey sa yaay mute lay sa yaay. Faatu Ibrahima Anta Mamour, Faatu Mustafa Baawo, Faatu Mbay Baawo yi, Faatu Baawo Sala Baawo, Faatu Baawo Ami Baawo, Faatu Baawo Amadou, Amadou Chéri Mami Sow. Cooli cooli
Amis chers téléspectateurs, yéen ñuy seetaan saa su nekk sur GTV, mbokk yi, xarit ñuy seetaan saa su nekk sur GTV, mbégte bànneex lay doon saa su nekk di jàkkaarloo yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot. Aujourd'hui mu nekk bés bu spécial, mu di bésu Papa Diouf, le leader de la génération conscient lañ ko bàkkee, l'ambassadeur lañ ko bàkkee, car macha Allah mu nekk nit koo xamante ne nii Sénégal jox nañ ko gët, yàgg na lool. Tey mu nekk bëtub anniversaire am. Juste le temps d'un instant de le souhaiter happy birthday, que le Tout-Puissant le protège des malfaiteurs et que la chance de l'homme soit toujours avec Papa Diouf, le leader de la génération conscient. Ma daal di koy bàkkee Diouf ñoxo baay, car macha Allah tey mu nekk bés bu spécial. Grand, nuyu naa la à travers GTV.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay di nuyu waa GTV, internet yi nga xamante ni ñu ngi leen di seetaan partout dans le monde. Am naa mbégte trop dalal leen quoi, vraiment.
Acca, tey mu nekk mbégte, car macha Allah, parce que da nga di gaynde. Tey Gaynde TV ñëw seet si la, gaynde bi nga xamante ne car macha Allah dama koy naan moom mujjee juddu njëkk a baax. Te itam da nga nekk gaynde. Quand on parle de Pape Diouf, on va sûrement parler d'un leader, car macha Allah, parce que mu koy wane ci ay mbiram. Alors donc tey bu ñu ñëwee fekk la sa jour anniversaire, lu ñuy njëkk a laajte mooy mbégte bi.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu waa Gaynde TV, donc téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi leen di suivre partout dans le monde. Maa ngi leen di ziar et puis di leen féliciter, ah donc ci liggéey bi. Et ma am mbégte lool parce que li Olof di wax naan ndeysaan, bëgg boo gis rek yëg moo koy fay. Donc tey muy sama bésu anniversaire, Sénégal gis naa niñ ma ci taxawoo daal. Dëgg Yàlla, média bi yëpp vraiment partout ñi ma koy souhaité. Donc suma mbokk yi, sama xarit yi, ah sama am di jàmm yi, muy góor di jigéen, ba ci samay soppe. Donc tey gis nga ko ni weddi gis bokk ci. Donc même samay soppe sax tey ak Covid bi nga xamante ni moom moo am, vraiment kenn mënatul dem fenn, mais sacrifié wu nañu jóge fu nekk. Te wax dëgg Yàlla xalaatuma ko woon sax quoi, parce que Covid bi vraiment c'est compliqué. Mais tey ñoom vraiment bàyyi nañ seen lépp ñëw ci kër gi seet si ma pour vraiment andil ma ay bernde. Wax dëgg Yàlla mënuma leen fay daal.
Foofu la ñuy waxee mu di Covid 19 bi nga actuellement ça fait mal, parce que tey gis nañ si Covid 19 bi nga daal ci profiter def lu spécial loo xamante ne yaakaar naa ne ñi ko doon def bëriwul. Le grand, pourquoi cette solution Covid bi, impact yi dañ si ñëw, li nga xamante ne aussi mooy li nga tëjoo liggéey bi, waaye itam jafe-jafe yi nga xamante andi na ko si liggéey képp kuy artiste, car macha Allah bu ñu Pape Diouf ñu xam ne impacté na carrément li nga xamante ne mooy ay tournéem. Alors Covid bi, grand, bëgg nañu expliquer si.
Waaw, je pense que ni Covid bi ñëpp la impacté et que lu bett àdduna bi la. Donc mais lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Donc vraiment impacté na musiciens yi, impacté na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc on est obligé de coopérer avec li nga xamante ni tey moom moo fi nekk. Donc depuis boobu ñu ngi koy gérer. Donc di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo ko andi ci àdduna, sunu borom teggi ko ba ñëpp delluwaat seeni ak.
Acca, mu nekk loo xamante ne car macha Allah Sénégal yëpp daal ñu koy nemmeeku. Covid 19, ça fait mal parce que ça a touché beaucoup de monde. J'espère que àdduna bi yëpp la daal di laal. Mu nekk loo xamante ne ni ñu ngi koy naxarlu ba tey, waaye itam li ci mën a génn mooy geste barrière, ñu daal di koy respecté comme ni ko Papa Diouf, le leader de la génération conscient, ni mu ko waxee. J'espère que loolu mooy tax ku nekk daal di dellu itam ses activités. Di leen fàttali nag yéen seen émission G Time Star. Tey suñu star mu di Papa Diouf. Diouf ñoo ko bàyyi laa koy bàkkee saa su nekk, ndax nag mu nekk koo xamante ne ni Sénégal ñoo ko teg loxo, moom itam mu nangu ko lool, tuddee boppam le leader de la génération conscient. Conscient li nga xamante ne saa su nekk moom lay nemmeeku ba tey ngay éduquer la jeunesse, Papa Diouf.
Waaw, bon, c'est normal parce que tey nous la jeunesse, nous sommes l'avenir de demain. Donc et réew xale moom moo koy mujjee, doole réew aussi ci ndaw la nekk. Donc ñun wàll wi ñu féetee loolu lañu yàgg revendiquer et que loolu duñ si jóg. Donc vraiment di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla yokk sutura bi, yokk jàmm ji, ba vraiment sunu réew fi nu bëgg mu egg fa ci ponk bu nekk rek suñu borom eggale ko fa, voilà.
Acca, mu ngi noonu. J'espère que loolu am na solo. Waaye ñu ñëw rek tuuti ci carrière musicale Papa Diouf, le leader de la génération conscient. Gis nañ ne actuellement impact yi ñëw na parce que tournée yu bëri daal dinay échoué ndax Covid bi 19 bi. Ñu sante ko Yàlla nag, ndax nag suñu borom bi moo koy teg. Dañ naan mbas la boo xamante ne dafa tegu suñu kaw, mais du ma ne Papa Diouf, mais ñi ànd ak Papa Diouf ak actuellement rumeur yi nga xamante ne actuellement ñu ngi koy dégg ci Papa Diouf, mooy l'ambassadeur bi ñu ko nommé lu yàggul dara.
Waaw, je pense que ni tey Covid bi ñëpp la sonal, mais li fi sës rek mooy jéem a maanaam ànd ak moom et que, comme ni nga ko waxee, respecter les mesures. Donc et loolu du ñu jóg di ci communiquer. Donc mais aussi teewul depuis mu amee tooguñu. Donc tooguñu, ñi ngi fonctionner. Ci biir loolu def nañu benn album boo xamante ni live confinement lañ ko tuddee, may ko Sénégalais yi. Ci biir loolu aussi, voilà, donc journée bu Union africaine muy African Day bi am le 25 mai bi passé, donc single bi ñun ñoo ko def, donc bokk ci concert virtuel bi. En même temps aussi bokk nañ ci beneen festival boo xamante ni le 15 mai bi passé la woon, muy le festival de Never Sleep. Donc nga xamante ni tey la ñi ngi ko waroon def le 15 mai en Allemagne, mais ak Covid bi donc affaire yi changé, mais joué nañ ko en streaming. Bi ñu jógee ci loolu aussi, Yàlla dogal na ñu def ñu ambassadeur Global Summit. Global Summit ONG la boo xamante ni tey mi ngi mel ni Union africaine, wala nga ni Nations Unies, wala nga ni OMS, wala nga ni FAO. Donc banqaas la boo xamante ni tey dañuy def social et que ñoom ak Jeux olympiques depuis très longtemps dañu nekk ay partenaires. Donc partenaire boobu ñu nekk nag, ku ne xam na ni 2021 Japon ñoo waroon organiser Jeux olympiques yi waroon am, mais ak Covid bi am ni ñoom ñu ne dañuy def aussi benn concert streaming virtuel, def benn fundraising boo xamante ni Oui.
Mu nekk une première. Mu nekk loo xamante ne nii mën nañ ne innovation ci Pape Diouf lañ ko nammee di gis.
Waaw, bon, parce que Yàlla moo ko dogalee noonu rek. Peut-être ak aussi suñu agent yi nga xamante ni tey agent bi ñuy liggéeyal mu nekk sur le plan international, di ñu jàppale, di def liggéey bu am solo ba tax ñu mën a am accès ci plateforme yooyu. Donc loolu aussi am na ci solo parce que un artiste vraiment, sa réew mooy sa base, mais aussi boo sañoon nekk un artiste de live, parce que loolu mooy doole artiste bi. Artiste bi war ngay jouer tout le temps ci sa réew, war ngay jouer tout le temps aussi sur le plan international, parce que loolu mooy nekk, loolu mooy tax ngay exister, di fexe aussi di jouer ci scène yu mag yi, di jouer ci circuit yu ba fexe ba bokk ci circuit yu mag yi. Donc loolu aussi.
Est-ce que c'est un conseil que tu donnes à la jeunesse?
Mais waaw, mais bien sûr, conseil la, conseil la. Donc et puis jombul kenn, liggéey rek moo koy maye, liggéey rek moom moo koy maye ak aussi patience, liggéey ak aussi patience. Donc tey loolu moo waral Global Summit boobu ñu représenté fa presque ab ñu représenté fa Afrique ba pare nag ñu bokk kook dans le monde entier, façon nationalité bu ne, mais Yàlla dogal na ñun lañ def ambassadeur événement boobu nga xamante ni war na am le 9 août, incha Allah rabbi.
Je me dis que c'est à travers la qualité, car c'est la qualité qui fait la différence et la différence fait de l'homme une de ses références. Tey Papa Diouf référence la, mais tey bu ñu waxee si live streaming bi mu nekk une première, en plus tey ñu gis tax ngay revisiter waat li nga xamante ne mooy di sa son yi nga defoon et nemmeeku nañ si li nga xamante ne moo di Partira. C'était en 2004 je pense. Mu nekkoon loo xamante ne nii car macha Allah ndaw yu bëri jënd na leen, jëlee leen si yoon bu bon, parce que jamono googu métti woon na loolu Sénégal. Pourquoi nga revisiter son maanaam Partira?
Waaw, man du man maay réviser, mais public bi la. Donc morceau yooyu ma génne yëpp, public bi ñoo ma koy réclamer. Non mooy mais Pape, pourquoi doo reprendre Partira? Mais Pape, cuuc cuuc war nga ko reprendre. Donc dégg daaj dafa neex Sadio ma ne gars yi, public bi bëgg nañ lii.
Mais Partira, c'est énorme.
Ça vraiment morceau la boo xam ne aussi dafa marqué temps am, parce que moment bi ma génnee Partir, ndaw yu bëri en Afrique seen rêve moo nekkoon ñu dem tukki bitim réew, vraiment bokk ci biir, nekk au diapason, am teraanga, seen situation aussi vraiment, seen cas social taxaw, vraiment ñu mën nag gérer, jël seen responsabilité bopp.
Donc Partira aussi vraiment morceau bu cartonné la woon et que ba tey chef d'œuvre la boo xam ne fu ñu ko joué rek public bi dañ koy xam.
Li nga si dugal lan la, li nga si dugal?
Waaw, mais yooyu mooy nag yooyu mooy yu sew sewaan yi.
Mën nañu ko jàppee say ay feemu Papa Diouf, parce que le fait que wax ji nu muy téye askan bi, en plus éducation bi ci am, parce que je me dis que la culture, c'est tout ce qui nous reste quand on a tout perdu. Dafa demaat andi touche culturelle bi nga xamante ne Sénégal moom la am. Wax ji dafa yéeme, Papa Diouf.
Waaw, xam nga musique moom bu jógee ci xol rek day dellu ci xol. Et que Sénégal ndeysaan déglukat yi waa bëgg yëg a koy fay. Waaw, yaay sama nooflaay. Donc vraiment macha Allah, muy parole yoo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yi morceau boobu dañ ko bëgg. Maa ngi gis jigéen ñi di ko challenger, ñi di ko jógal ci TikTok yi. Xam nga vraiment muy nekk loo xam ne lu ma neex la. Donc vraiment et que y aura d'autres.
Mais ba ma ko doon may bonus, ba ma ko doon may bonus nii rek.
Bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama noof laay. Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi mu booy. Bul ma seetaan, bul ma fowee, dema naxtaan kafore. Ni la mbëggeel, nii la, nii la.
Ndeysaan, kooku mooy Papa Diouf, le leader de la génération conscient.
Jaajëf.
Di leen fàttali ne car macha Allah seen émission bi ñu ko dippee muy G Time Star, tey suñuy star lii laa ko yàggoon rêvé, muy Papa Diouf, le leader de la génération conscient. Du ma ko tay di wax, moom leader la, du ma ko tay di wax, il est toujours jovial, car dans la vie il faut être toujours contagieux de bonheur et d'amour afin de contaminer le maximum de gens possible pour qu'ils deviennent de plus en plus heureux. En tout cas il est heureux tey, nemmeeku nañ ko tey anniversaire am bi, tey ñëpp ñëw, macha Allah. Mais Papa Diouf, ton sax laa lay wooye parce que da nga dañoo dañ la bëgg te Yàlla tax. Tey su ma ne Papa Diouf ne Bébé Bass.
Waaw, Pape Diouf, Bébé Bass, c'est une longue histoire. Donc histoire la boo xam ne depuis petit ba grand, depuis petit ba grand. Depuis petit ba grand rek, ça veut tout dire. Xale ba mag vraiment. Waaw, Yàlla la quoi, Yàlla la, Yàlla suma xarit la, suma lépp la quoi vraiment. Yeah. Wally suma rakk la, booy Sidi Diop moom mi ngi may woyal na ma Tarba, xale yëpp ndeysaan. Sànq bi ngeen di dugg si boy Bastaay moom ma doon woo, booy Caat Akasa, booy Sidika, xam nga vraiment ñoom ñëpp woy nañ ma, ñoom ñëpp woyal nañ ma. Donc vraiment ba ci Galas nekk ñaari tali, xam nga Ousin Mbaye, xam nga donc vraiment ñoom ñëpp ndeysaan souhaité nañ ma joyeux anniversaire, muy loo xam ne lu ma neex la. Ñoom it maa ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, sàmm seen carrière, sàmm seen njaboot ba fi ñu bëgg a yóbbu musique sénégalaise vraiment ñu yóbbu ko fa. Waa, ñu ngi ci Covid bi, donc instant bi ni xamaguñu, mais li ma mën a wax rek mooy ci loolu lañ nekk di liggéey nii, parce que xam nga année bi presque écoulé wu na. Di ñaan Yàlla rek, donc vraiment Yàlla bañ tas suñu yaakaar, Covid bi suñu borom gaaw saafara ko, parce que xam naa ni moom rek moo ko fi mën a jëlee, incha Allah.
Seen émission G Time Star, tey ñu invité woon ci Papa Diouf, le leader de la génération consciente. Tey mu nekkoon mbégte car macha Allah, gis ngeen anniversaire am nu mu ko fêtee, waaye lépp ñu si ànd ak GTV, télé bi nga xamante ne moo saf askan bi, votre chaîne de proximité lañ ko bàkkee. Di jaajëfal bu baax a baax a baax Fatou Mbuub, madame Ndiaye, di kontaan ci moom bu baax a baax, mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan car macha Allah. Waaye di kontaan si équipe bu GTV yëpp. Pape, tey kontaan nañ car macha Allah sa équipe bu chaleureux bi nga xamante ne ni jot nañ ko nemmeeku fii sa kër, ñu gis ku jovial, ku baax car macha Allah.
Waaw, mais yéen a baax, yéen a baax, petit frère. Donc ñun moom amuñu lu dul yéen. Donc parce que tey liñ naan benn lam rek du yëngatu, et que musique showbiz la, showbiz dafa ànd ak communication. Donc vraiment maa ngi gis ma yéen a ngi waa GTV, seen cri de cœur wala seen slogan mooy vraiment di def Gaynde gi et puis la proximité.
Gaynde gi.
Lu am solo ngeen wax noonu, parce que liggéey boo gis rek wala lu am si àdduna dafa laaj proximité.
Jege askan bi.
Donc jege askan wi, dugg si seeni waañ, dugg si seeni néeg, dugg si seeni kër. Donc loolu c'est très important, parce que loolu mooy maanaam il faut creuser pour avoir du contenu. Donc yéen a ngi creuser. Donc vraiment Gaynde TV, waaye nag seen tur ngeen wuyu, ndax buñ nee gaynde moom, xam nga gaynde bëggul mbuum, yàpp lay dundee. Donc vraiment maa ngi leen di ñaanal, di leen encourager, ah télé bi dem ba nekk ay télé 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 partout nag dans le monde. Donc te Yàlla mën na ko, ambition rek moo am solo si àdduna. Donc kontaan naa trop si dalal leen tey vraiment.
Acca, nga remercier nag Demba Aw, nga remercier ko à travers GTV.
Maa ngi remercier Demba moom it, xam naa ne liggéey na si liggéey bu am solo. Donc vraiment merci. Di wax fans yi nag, maa ngi leen di bàyyi ak la nuit des fans. Big up, jërë ngeen jëf.
Acca, mi noonu, gis ngeen que Nuit des fans lañ leen di may daal di koy terminer. Alors c'est un immense plaisir, moi Bifa, l'animateur de la nouvelle génération, ma daal di teew fii ci kër Papa Diouf, le leader de la génération consciente, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. G Time Star la ñuy wax, dinaa leen seet incha Allahu rabbi, ñu daal di waxtaan si li nga xamante ne nii mooy actualité. Yow mii di ma seetaan, toogal xaar mu, ndax xam ne Bifa dina ñëw dal sa kaw, GTV dina ñëw dal sa kaw, waaye itam G Time Star dina ñëw dal sa kaw. Merci grand.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Merci beaucoup.
Aca, mi noonu, Nuit des fans.
La nuit des Fans, jaajëf, jaajëf.